بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki islam bi, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, àdduna bi yépp. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm. Yal Yàlla def jàmm ci àdduna bi yépp, rawatina fii ci Sénégal. Ñoo ngi ñëwaat rek di jéem waxtaan ak yéen ci wàllu islam yi nga xam ne noo ko bokk. Islam nag bari na boo ci wax rek am ñu bëgg a wax ne moom kat, nga xam ne boo waxee lu leen neexul rek ñu ne waaye doo yonent. Waaw, du ma yonent, nangu naa. Waaye nag kon man bu dul ndawal Yàlla, may ndawal Muhammad rasulillahi. Li tax mooy xaala rasulillahi alayhi salaatu wasalaam: ballighuni walaw aaya. Alayhi salaatu wasalaam moo wax ne jottalil ma donte benn aaya la sax. Kon nag foofu moom ndaw lañ ko, loolu moo tax nuy wax. Kon képp ku mokkalub aaya kat, àq la ci sa diggante ak alayhi salaatu wasalaam, nga jot li ko fa, nga jot li ko ñi nga xam ne jotaguñ ci, wala boog nga leeral sa kéem lay kattan. Waaw, ña nga xam ne si ni nii xëy na ak seegul ci ñoom, wala ña nga xam ne agsi na ci ñoom waaye jëfewuñ ko, nga gën leen ko, nga leeral leen ko, xam ne lii day lu mënta ñàkk. Loolu rek moo tax nuy wax ak laabire rek, ngir ab jullit lan boo xam ne lu bëggal suñu bopp lan bëggal ñëpp. Te it loolu day lu war rek moo tax nu di ko def. Ñi tax ñu yokk wax it nag mooy gone yi nga xam ne maa ngi si réew mi, rawatina réew Sénégal mi, njaboot bu bari koo xam ne gone yu bari yoo xam ne ñu gàddu ay kurus di wër rek, ku wàcc wax mu ne xaqiiqa, xaqiiqa, xaqiiqa. Dem sax ba nga xam ne dañ ne ñañ topp dañoo weddi julli, maanaam nga xam ne ñoom léegi génn nañ diine bu yàgg te yëguñu ci dara. Ndax diine islam kat, wax dëgg moom mënees ko na maslaawaale moom. Diine islam moom xamees na nga gëm julli, di tudd Yàlla, di sàggane julli léeg-léeg, ñu mën laa jàppe julli bu dëng. Waaye boo taxee ma weddi julli, génn nga ci diine islam. Yeneen diine kay ngay bokk, waaye dootu yeneen islam moom. Diine islam moom yi ñu nekk nii, ku ci weddi julli, amaa bañ koo def de, waaye weddi woo ko nag, gëm nga ne julli moom dëgg la. Ponk islam yépp nga gëm ne dëgg la, weddi woo ci benn, waaye am ci yooyu sàggane, loolu mën na laa teg jullit bu dëng, ñuy waxtaan ak yow di la waar. Waaye boo taxaw nag wedd ci benn ne bii du dëgg, benn rek boo ko ci wedde ne bii moom du dëgg, daf lay génne diine ji. Ndax diine di ko takk aw say sëpp, mën na ci rocc genn matt sànni, lépp ngay boole yanu mbaa nga teg lépp. Boo ci roccee genn rek, goog nga ci rocci, mattee ci des ñoo koy topp, nga ñàkk yépp. Kon na ko ñëpp xamee loolu, na ko ñëpp xamee noonu. Gis naa ci réew mi ñu bari gone yoo xam ne julleetuñ, waaye julli dafay loo xam ne boo seetee ci Alxuraan, aqimi salaata moom Yàlla taxawal, wax na ko fu bare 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 bare, taxawal leen julli, génne leen asaka, yu demee noonu, Yàlla wax na ko ci Alxuraan bu bari. Waaw, taxawal leen julli. Te nag weddi julli moom daf ñaar nga am: génn nga diin moom, weddi nga Yàlla. Weddi julli moom, weddi nga Yàlla. Ndax weddi Yàlla moom, képp ku weddi santaane bi Yàlla moom, weddi nga Yàlla. Weddi Yàlla, santaane Yàlla yi benn boo ci weddi rek, weddi.
Nga Yàlla. Ku weddi Yàlla nag, kenn duut la mën a boole ci diine ji. Déedéet, dootoo bokk moom. Waaw, ci leen ngay bokk, waaye diine islam moom génn na ci. Diine islam di ponk ba ci jiitu mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla nag mooy dafa am pratiquement looy def, dafa am loo xam ne da nga ko war a jëfe, mooy ndigalam yi da nga ko war a jëfe. Ba jiitu ci ngëm Yàlla, ba jiitu ci diine islam, ponk yi bi jiitu mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla boobu it ñu bari ñu ngi koy sooxeel. Li ñu koy sooxeele mooy dañoo jàpp ne diine islam moom maanaam takk ay fas ak béjjën da cee bokk. Waaw, am na ñoo xam ne loolu lañ gëm. Lu tax? Dañu am ay kilifa ci diine, ndax diine islam moom dafay diine joo xam ne ku neex na, ku la neex nga def ko kilifa ci diine ji. Waaye yow def nit ki kilifa tamit, c'est rek ngay def kilifa, ndax am na kilifa goo xam ne maanaam li ñu war a tere moom da koy jëfandikoo, te li gën a garaaw lay doon mooy takk ay béjjën, di sangu ci ay xàmb, takk ay ndomb, takk ay fas, ah, di sangoo ay lu ne mu koy sangoo ak di ko diwoo, di takk ci bunti kër, lu nekk mu jox la ko. Yooya su boobaa daf lay def faasix, baaxul, daf lay def faasix, daf lay def naafeq, ndax diine islam mooy diine tawakkul, diine la joo xam ne diine wékk wàkkilu ci Yàlla la. Te nag ak fas moom mënoo ko wàkkilu wala Yàlla. Takk ak fas ci sa loxo bi, jàpp ne fas gi dana la xëccal sa njariñ wala mu fegal lu lay lor, nga ne dama koy wàkkirloo Yàlla, dama koy ŋàbb ba noppi wàkkilu ci Yàlla. Déedéet, mënut a nekk. Tekkil fas gi ba noppi. Waaye léegi nag yow takk nga yeneen yu gën a garaaw nag ay fas nag, yeneen yu gën a garaaw nga fees dell ci néeg bi, foo xool bee jënd nga fa, butéel nga fa. Waaw, léeg-léeg nga dem ci dëkk boo xam ne ay xàmm ngay dem ñu la fay sang. Boo noppee ñëwee nag, boo ñëwee léegi boo daanaka bëgg a jiite jàkka ja nag boole ci wala jumaa ja. Xam nga loolu it maanaam moom lu mat a seet la, ndax loolu baaxul. Waaw, ndax boo déggee baatu faasix mooy nit ku remplir contrat bu ñu signé, contrat boo xam ne, ndax diine islam soo ci duggee rek dinañ wékku ci Yàlla la, amul leneen foo marji marji sa jëmmu bopp, sa jëmmu jëme. Waaw, da nga war a jébal sa bopp Yàlla, bàyyi sa bopp ak Yàlla. Da nga war a jébal sa bopp Yàlla, bàyyi sa bopp ak Yàlla. Waruloo làqatu ci ay fas, waruloo làqatu ci ay béjjën, waruloo làqatu ci ay xàmb, yooyu yëpp waroo cee làqatu. Waaw, parce que yooyu yëpp lu ci nekk jàpp nga ne lii moom soo ko jëfandikoo rek dana la xëccal sa bëgg, dana la fegal sa ragal. Ah, su boobaa nag loolu daf lay def ab naafeq, te naafeq baaxul. Waaw, daf lay def machine, kon faasix baaxul. Kon nañ ko bàyyi xel. Ok, su ko defee kon nañu xam ne diine islam daal mooy diine yi wékku ci Yàlla, diine yi bàyyee sa bopp Yàlla. Te nu xam ne kat man alaqa tamiman fa laysa minna, qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, man alaqa tamiman fa laysa minna. Képp kuy takk kat da nga xam ne bokkuloo ci noonu. Takk lan mooy xërëm yii? Lii ngay gis ni ay xërëm la. Xërëm mooy loo xam ne benn mbir la mu tege, nga xam ne fa mu tege yow nit yaa ko fabriqué, jël sa ngëm-ngëm def ko ca, yow nit yaa ko defar, jël sa ngëm-ngëm def ko ca, jàpp ne maanaam dana xëccal sa bëgg wala la ñee sa ragal. Loolu moo tudd xërëm. Ndax loolu ko nga yaakaar, cër boobu Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom, kenn moomu ko. Moo tax yonent bi wax la lii ne la man alaqa tamiman fa laysa minna. Waaw, képp koo xam ne mi ngi takkatu daal yooyu noonu moom bokkutoo ci noonu. Waaye léegi ku bokkutul Seydina Muhammad booy bokk, léegi bokkutoo ko ci diine ji. Li bari ñu koy teg nag ci xalaqakum wa maa ta'maluun, maa leen bind, bind li ngeen di def, bind loolu ngeen di bu ko am na ñoo xam ne foofu la ñu bëgg sukkandiku, xalaqakum wa maa ta'maluun. Waaye Yàlla moo bind lépp. Waaye Yàlla moo, pourtant Yàlla li ñuy defar sàngara lépp moo ko bind, mais dafa aar. Yàlla moo bind góor ak jigéen ñu war a sëy, mais buñ takk amul sëy, amul sëy, bu fekkee alxayr amul seen diggante dafa araam buñ ko defee, ak yeneen ak yeneen. Li ñuy sàcc lépp Yàlla moo ko sàkk, waaye boo ko jëlee te moomuloo ko, tudd moo tudd sàcc, sa dagg sa loxo da cee xaj, waaw, wala ëllëg leneen fekk la ci, sa dem safara sax mën cee xaj, waaw. Moo tax Yàlla moo sàkk lépp, waaye nag kenn bu kenn sukkandiku ci rek ne Yàlla kat moo sàkk lépp, kon nag déedéet. Am na ñoo xam ne la ñuy jëfandikoo dañ ko bëgg a teg ci waxtu wujjóot, bëgg a yàllaal lépp. Déedéet, Abdu moom dafa jóge mukk ne ko ñëpp xam, ñàkk xam rek fi nekk, waaye bu sa xam ne matee dëgg, ah, yooyu da Nga doom yooyu bàyyi. Am na yoo xam ne si ni nii nit waru koo jëfandikoo ci ak xettaliku ci fànn ba mu koy jéem a xettalikoo. Lu ñu lekk la daal lu dagan, lu ñu naan la daal lu dagan, jëlal nga lekk wala jëlal nga naan. Lu ñu sol la daal lu dagan, jëlal nga sol, ila axiri. Waaye nag bëgg a jël ay fas wala ay béjjén wala yu façon yi demee noona, wala yoo xam ne da nga koy bind def ko ci ay der yu dee naan da nga koy takk, yooyu moom bokku ci diine islam. Te man li ma gën a jaaxal mooy da ngay gis koo xam ne dafay jàng, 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 jàng ba dégg nga moom téere bi moom boo ko yeewoo sax guddi daanaka xaw na ko mën a tare. Léegi nag di jël yooyu di ko jëfandikoo, loolu fan ngeen ko teg? Te xam ngeen ne Yàlla tere na leen ko bare, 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 bari. Wa man yatawakkal ala Allahi huwa hasbuh. Wa man yatawakkal ala Allahi huwa hasbuh. Képp ku wàkkatu Yàlla, Yàlla moom doy na. Yàlla doy na sëkk. Muxtasun bi Allah. Yàlla rek ko doy, leneen doy. Nañu wekku di ci Yàlla, nañu bàyyi suñu bopp Yàlla. Yooyu moom faxmu bu bon rek la, faxmu bu bon, muy déggin bu bon rek moo tax ñu koy jëfandikoo. Waaye comme faxmu bu baax ci diine, doo jëfandikoo yooyu mukk. Da nga xam ne lii dafa araam, da nga ko xamal sa bopp. Boo ko xoolee xalaat ko sax, xalaat ne maanaam lii lu ma jublu mooy maanaam mu xëcc, maanaam mu xëccal ma loo xam ne mu xëccoo ma sama wërsëg wala mu fegal ma. War nga, boo xalaatee sa xel rek war nga xam lii moom baaxul, war nga ko xamal sa bopp. Dañuy bàyyi xel loolu. Kilifa yi jëlee ko tere seen bopp, di ko tere njaboot gi. Waaw. Waskur rabbaka fi nafsi, fi nafsika. Waskur rabbaka fi nafsika. Fi nafsika. Waskur rabbaka fi nafsika. Fàttali sa bopp sa borom. Fàttali sa bopp sa borom. Xam ne moo la mën a jëriñ, moo la fi indi, moo la fi bàyyi, moo lay teg, moo lay teggil, moo lay jox, moo lay xaj. Saa bu sab nekk fi jeexee, moo la fi jëli moom Yàlla subhanahu wa taala. Kenn mun la fay jëli bu dul sa Yàlla bu la fi bëgg a jële. Kenn mun laa teg bu dafa soob Yàlla. Kenn mun laa teggi bu dafa soob Yàlla. Kenn mun laa jox bu dafa soob Yàlla. Kenn mun laa xaj bu dafa soob Yàlla. Nit booy yaakaar, yaakaar ak Yàlla. Moo tax nit ci Yàlla war a jibbal boppam. Nit dafa war a jibbal boppam Yàlla. Na nga xam ne nag, xul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa. Amul dara luy agsi sa kaw jëmm ji lu dafa soob Yàlla subhanahu wa taala. Na ko ñépp xame noonu. Ne ñépp xam ne nit amul dara lu mën a agsi ci kawam lu dafa neex Yàlla subhanahu wa taala. Mu xam loolu rek noppalu. Boo ko xamee ba noppi nag nga jàll ci gëm ko. Boo ko xasee xam, da ngay jàll ci gëm ko daal di noppalu. Waaw. Su boobaa nag, Yàlla dafay daal nekk sa garde corps. Yàlla pare na pour nekk garde corps, maanaam nekk na pour nekk garde corps ñëpp. Yàlla ku muy sa garde corps nga ñoŋ, amul sikk. Yàlla rek a mat garde corps. Léegi matul garde corps loo xam ne day nelaw, di dee, di fàtte, di wopp, loolu matul garde corps. Rawatina nag Abdul Mayit yii nag ñu bëgg a jël mu def ko bëgg garde corps moom. Nga xam ne boo ko takkee jàpp nga ne maanaam mooy tax nangam du mën ci yow dara, mooy tax nangam du mën ci yow dara, mooy tax nangam du mën ci yow dara, li nga bëgg da nga ko am, léegi boo ko doxee, boo ca waxee, li nangam yooyu du dara. Abdul Mayit lañu ñoom ñëpp. Yow yoo xam ne da nga koo jël ràngoo ko takk ci ba ne ci biir, te fi nga ko teg bu fa jógee yaa ko fa jël, ruuxam ci yow la nekk. Maanaam bu dundee bu yëngutoo yaa ko yëngal. Ruu gi ne ci yow moo ko mën a maas, yaa ko mën a jàpp yëngal ko mu yëngutu. Boo ko tegee dee na. Abadan foofu lay maxe. Kooku lu mu la mënal? Amul dara lu la mën a jëriñ lu may dox sa diggante ak Yàlla. Ndax wutal nga Yàlla opposant, wutal nga Yàlla moroom. Wutal Yàlla opposant mooy li nga takk, sangoo ko, diwoo ko, sangu ci xàmb yi, jàpp ne lii moom dina la xëcc mbaa dana la jëriñ. Loolu moo tudd opposant Yàlla. Wutal Yàlla moroom. Ndax loolu ñu la ci wax, mi ngi fi yadillaahi, mi ngi ci loxoom Yàlla. Amul dara lu la mën a jot li nga soxla bu dul Yàlla. Amul dara loolu la mën a fegal lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Yooyu nga takk ba ne si biir nga wut dara am ko, du ceegi ni yooyu moo tax nga am ko, dafa tombé, dafa nekk sa wërsëg. Laata nga ñëw jamono, laata ngay sa ruu gi di am jëmm, Yàlla dogaloon na loolu da nga ko war a am. Lii lay dal, Yàlla dogaloon na laata sa ruu gi di am jëmm, Yàlla dogaloon na daf lay dal. Dafa bokk sa dund gi. Doomu aadama lépp lu bokk sa dund gi, bu heure bi accès dara mënu koo fekk. Dara mënu koo fekk. Fokk mu dal ci sa kaw. Waaw kay. Amul ko baag bokk, bu fekkee dana fekk bokk, Yàlla lay doon. Ndax lu tax? Inna rabbaka fa'aalun limaa yuriidu. Yàlla mën naa jëfandikoo coobareem sansel la. Ndax moo ne ud'uuni astajib lakum.
Mën na nekk. Man nga ñaan Yàlla, Yàlla soppil la, ndax Yàlla moom moo yore programme yi, mooy jëfandikoo coobareem ci nu ko soob, te lu mu def loolu dëgg. Loolu rek la, da ko ñëpp xamee noonu. Su ko defee kon ci wàllu julli nañ ci góorgóorlu, nañuy fexe ba taxoo ak njàpp, wallaay tey saxal tudd Yàlla, tey fuglu waxtu ci waxtoom. Loolu lu màgg la, lu tedd la, lu baax la. Ndax li tax mooy saxoo ak njàpp dana laabal sa jëmm ji. Gis nga ñu bari da ngay gone yi nga xam ne nga naan da ngay dem ña ngay jàngi, rab dugg na leen, ña ngay def nangam, ña ngay def nii, loolu yëpp buñ dee taxoo ak njàpp, tey fuglu waxtu, tey tudd Yàlla, yooyu du leen dugg. Ñu bari rab a ngi leen dugg, di leen def loolu lu ne, sàggane seen yaram yi rek moo ko waral. Ab julit dafa war di taxoo ak njàpp. Soo ko mënul bokk ngay la njàpp lu bari bokk, taxoo ak njàpp daal, tey tudd Yàlla. Baatu laa ilaha illallah màgg na, tedd na, kawe na. Tawxiid bi nga xam ne soo ko amul doo mën a jaamu Yàlla, dafa dëxuñu ci biir, dafay fecc pas-pas yi boo demoon sa xol bi yëpp da koy fecc, wisaare ko ci bitti, defal la li nga war a gëm. Parce que ñaari pays la yu fa nekk, mooy xol ak xel. Da ngay dégg ko naan dama bëgg mbir mi sama xol. Déedéet, xol du gëmukaay, xol du bëggukaay. Xel, xol benn pays la rek boo xam ne gëmukaay la. Xel mooy bëggukaay. Xel la ñuy bëgge, xel mooy xemem, xel mooy bëgg, waaye xol nag mooy gëm. Xol benn pays la boo xam ne lenn rek moo ko tax a jóg, mooy gëm. Loo ko gëmee dul Yàlla, dur nga sa loxo jëkk. Xol boobu loo ko gëmee dul Yàlla subhanahu wa taala, def nga la war a def. Yàlla la Yàlla génne ca loola bala ngaa dee. Ab xol Yàlla la ci war a gëm. Ab xol Yàlla lañ ci war a gëm. Am xel nag mooy bëgg. Xel moomu nag yonente yi moom lañ daan defar, bëgg loola Yàlla, xemmeem loola Yàlla, waxtaan ak yow, xemmeem loola Yàlla, bëgg loola Yàlla, teg la ci yoon ba nga bëgg Yàlla. Xel moomu nag mooy wëttu di indi, mooy yóbbul xol, mooy sarse xol. Ndeg ñeenti morso la yoo xam ne benn bokk ci ak moroom, muy jëm ak ruu ak xol ak xel. Xel mi mooy bëggukaay bi, mooy deflu, waaye jëmm ji cër yi moom la ñuy defloo. Cër yi ñoom ñooy travail, ñooy liggéey. Xol bi mooy banque bi, ruu gi nag mooy jëmmal dund, mooy dundal jëmm ji. Ruu gi mooy kilifa gi, ruu gi mooy borom kër gi. Mais moom borom kër la goo xam ne du génn paleem, bu génnee rek jëmm ji dee, moo tax du génn. Am na banque, am na kilifa gu mag goo xam ne moo yore soldaar yi di leen jëfloo, muy xel bi. Xel moomu nag lañ war a defar ci yow ba mu sell, nga am xel mu sell. Soo amee xel mu sell, sa bëgg lu sell lay doon, sa jëf lu sell lay doon, sa xol lu fa xel indi lu sell lay doon. Kon xel bi lu sell rek lañ fay sarse. Su ko defee nag bis boo xamee ruugaan génn, boîte ba ci biir xol ba daañu ko génnee, la nga fa yewoon ngëm-ngëm ba, boîte ba def ngëm nga dañ ko génnee. Keroog boîte boobu lu mu def lu gëm Yàlla, di nga mere ku la deful dara. Kon nañu fexe ba suñu xol bi gëm ci Yàlla, gëm gu wér, bañ cee tàbbal dara, bàyyee ko Yàlla képp. Pays la boo xam ne Yàlla dong lañ ci war a gëm. La la koy may nag mooy nga leb sa bopp ba mu jekk, nga jébal ko Yàlla. Waaw, ku ko doon def daal na nga tuub, dellu ci Yàlla, jébal ko sa bopp. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Nañ tuub rek. Ku doon def na nga tuub te jébal sa bopp Yàlla, dellu ci Yàlla te jébal ko sa bopp, te xam nit Yàlla war a jébal boppam. Waaw, loolay dëgg de. Nit Yàlla la war a jébal boppam. Nit ak fas waru koo moom, ay téere waruñu koo moom, ay ndomb waruñu koo moom, ay cëwri waruñu koo moom, ay xam waruñu koo moom, guttu yi def lu ñu song waru koo moom, guttu yi def lu ñuy diw waru koo moom, ay gas sul waru koo moom.
Sàkk sarax yu taxut Yàlla taxut waru koo moom. Yooyu yëpp ay xéram la, dafay génne nit diine, baaxul. Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, baaxul. Dafay génne diine, ngay lëcc lëcc te yëgoo ci dara. Bàyyi leen ko. Diine islam boo ci xasee dugg, da ngay jébbal sa bopp Yàlla, bàyyee sa bopp ak Yàlla. Yàlla nekk sa garde corps, dara dut ak si sa kaw, insha Allahu taala, lu dul dogalub Yàlla. Te yërmande Yàlla ju mat mooy ñëw ci sa kaw. Lu tax? Jébbal nga jébbal sa bopp Yàlla te bàyyi sa bopp Yàlla. Waaye boo nangu loolu, jébbal sa bopp ay xaatim, ay fas, ay cangaay, ay xam, ay béjjén, mais Yàlla seetaan la. Lu jéem ci yow dara man ci yow dara, lu jéem ci yow dara man ci yow dara. Waaye képp ku jébbal sa bopp Yàlla, lu bëñ mënul ci weñu raay, mbindeef mënu ko ci yow. Na leer ñépp. Waaw, góor Yàlla boo fi doon dégg ñu jéem ci moom dara lu ne te mënuñ ci moom dara, daa bàyyi woon boppam Yàlla rek, Yàlla yoral ko boppam. Waaye ku nangu loolu, ah, Yàlla bàyyi la, la nga bàyyi sa bopp, Yàlla yor loola, yor la loola. Yow doon lu dee, mën nga yor sax boppam, nga bàyyi ko sa bopp ci alkande guddi bëccëg, fitna guddi, fitna bëccëg, te kenn ci man dara. Ñiy sàggane julli tamit noonu la. Ñu bari ñu ngi am jafe-jafe àdduna, sàggane julli moo leen ko yóbbee. Ab julli daa war a taxaw di njàpp, saxal di tudd Yàlla, di ko dëgëral la ngëmam ci Yàlla, tey fuglu waxtu ci waxtoom, muy ndigalal Yàlla, mu di ko jëfe. Salaat, julli mooy jàmm, dafa lay xëccat jàmm, di la fegalu ay. Baatub laa ilaha illallah di ko bamtu, di ko sikkar, dafay defar sa ngëm, daf lay may tawxiid bi nga xam ne moo taxoon Yàlla sàkk la. Rawatina nag boo amee fatu, daf lay ndeysaan, daf lay jëriñ. Te taxoon jàpp, julli mooy jiitu, jàpp mooy jiitu julli, jàpp mooy jiitu. Gone yi, da ngeen xam li ma leen di wax. Daanaka yéen laay waxat nii, ñu ci bari gis naa ko ci ñoom. Ŋàbb sa kurus lëcc lëcc rek, bu julli jot doo ci jëm dara. Maa dem ba dégg sax bu ñaan julli moom ñëwul, julli nangam nangam. Ma ne ko yow ko topp sànq na la, sànq na tàbbi fu kenn xamul, tànn la fa tàbbi waale. Yàlla na nga dëpp bala ngay dee. Waaw, loolu baaxul. Diine islam boo ci weddee julli, bokkatoo ci, génn nga ci diine ji ak koo mën a doon. Xam naa daal nga gëm julli moom, da nga koy gëm, gëm ponk islam yépp. Nga sàggane julli, ñu xam ne kii julli du sàggan la. Ma waxaat ko, loolu mas na ko taloore, ñu lay waar di wax ak yow. Waaye julli woo ba noppi nag taxaw nag wedd julli ne julli bokk diine ji. Kon diine lu ci bokkati? Yow kay génn nga diine, yow kay seete ci loo bokk. Demal ci chrétien yi, wala nga dem ci siif yi, wala nga dem ci yéefar yi, wala yaa xam fooy jëm. Waaye moom diine islam moom génn nga ci ak koo mën a doon laa wax. Waaw, te képp ku yër téere lii ma wax ni ngay wax, amul leneen loo mën a wax li may wax nii. Ku bàyyi julli yemoo ci nga ne ko weddi ko ne julli moom bokku ci diine, yow bokku, nekkatoo ab julli. Jërëtul ngay wax laa ilaha illallah yow ci nga jaakaar ne moom dana la jëriñ. Déedéet, mënatu laa jëriñ, dootu la jëriñ, parce que bu mu ngi defal sa diggante Yàlla da nga koo dagg. Lu tax? Mooy da ngaa weddi Yàlla, ndax julli Yàlla moo ko santaane. Diine ji bu yaakaar ne bu gis mu mujj bokk ci muy jëw rek nga bëgg ko génne, déedéet, lépp ñëwa doowut. Yow doomu aadama bi ñu lay sàkk, bul yaakaar da nga xëy rek sa jëmm ji na fërëm daal di complété. Par cër la, ci toqum ndox nga njëkk jaar, ci deret jaar, ci yeneen, jaar ci yeneen, jaar ci yeneen, ba jëmm ji mat. Diine islam noonu la mel. Diine islam jëmm la, ni nga nekk jëmm dafa ñëw pièce par pièce, pièce pièce par pièce, ba lépp mat. Ki Yàlla yéenoon laajte ndax mat na, jotale ko ba laajte ndax li ma Yàlla yéen ndax jox jotali naa ko. Saabu yépp seede ko na ko jot li nga ko. Julli nekk ca kanam ginnaaw gëm Yàlla. Boo tegee gëm Yàlla rek, julli moo topp ci kaw. Bu gëm Yàlla nee biis rek, julli moo topp ci kaw. Yow nga bëgg a wekk ponk boobu sànni, fan ngay teg sa tànk? Da ngay génn diine ji. Ba nga ko wekkee sànni, nga sànni sa bopp ca mboy ga, bokkatoo. Na leer ñëpp, ku nekkoon ci lii bàyyi ko. Wa aniibu ilaa rabbikum wa aslimu lahu. Tuubal nga dellu ci Yàlla, jébbal ko sa bopp te dem jàppi te julli ci. Doo ko boole sa laa ilaha illallah jooju. Boo ko def sa laa ilaha illallah jooju, du la jëriñ dara ak koo mën a doon. Bàyyi leen caaxaan yi, kenn woowu leen ci loolu. Fii sëriñ si fi nekkoon fii dañoo julli ba tàbbi géej, dañoo julli ba faatu. Ah, kan la Yàlla joxoon diine ji? Alayhi salaatu wasalaam.
Kooku dem di julli ba feebar mënut a taxaw, ñi di ko lëng pour mu julli. Ah, yow ban mat, yow yaay kan ba bëgg ne bëgg ko génne julli, bëgg génne julli, bëgg génne julli ci diine? Bàyyi sa caaxaan yi ak ñi nga nar a sànq ci mboy gi, bàyyi leen ak koo mën a doon. Dañu li ñu wax, man maa ngi ciy dégg, da ngeen di caaxaan rek, li ngeen di wax du dëgg. Yéen seen xel yi, ndax seen bopp yi, ndax xel a ngi ci? Ndax yéen am ngeen xel? Yow ban cër nga am? Yow yaway kan, yow mi bëgg a def loolu? Ok, yaway kan? Fan nga teg loolu? Ay nit wër la, nga taxaw ci leen Yàlla julli, Yàlla santaane woon julli. Fan nga teg loolu? Fan? Ab jullit am na fenn fu mën a tegtaloo fu dul ci Alxuraan? Amul. Alxuraan képp ci nga mën a tegtaloo ak sunna. Muy waxe alayhi salaatu wasalaam: defali Muhammad, bu leen defee Muhammad, defe leen ko nii, waxee leen ko nii jooju. Soo ko takkal say boole ko Alxuraan ci. Amul feneen foo mën a jàppandiku, te loolu am na sax yi, am na daif. Alxuraan bu wér fa la Yàlla sant. Fekkoon ne sax yow da ngaa bëgg a wér, nga ne kon al julli ñëwul ci Alxuraan. Sa xalaat yi nga ne mën na nekk mu nekk addis bu nekk daif ak yi demee noonu. Waaye ci Alxuraan li fa nekk, taxawal leen julli, taxawal leen julli, taxawal leen julli, kenn xamul nu mu toll. Te ab julli amul fenn fu mu tekk la ko ci Alxuraan. Amul fenn fu ñu mën a tegtaloo. Waaw, ci Alxuraan rek lañ mën a tegtaloo. Nga bàyyi fa Alxuraan. Léegi fan ngay tegtaloo kon? Fan nga mën a jàppandu? Fan nga mën a jàppandu? Fan nga mën a tegtaloo? Da ngaa juddoon ab liir, xamuloo dara, mënuloo dara. Yàlla di la yor màgg, yor la gis, yor la dégg, yor la xel, ba nga xëytoon na ñëpp am xel. Am ku Yàlla yónni, wax ko lim bëgge ak lim bañe, lam teg la jiitu la ca topp, nga xam ne dañ koy baamtu ci bis bi juróomi yoon, nga bëgg ko wekk teg ko fee nga bokk. Ma ne ak ku mën a def lii, seetalal sa bopp. Yaa ngi ci erreur bu rëy ak ñi ci ànd ak yow. Yaa ngi sànku, yaa ngi sànk ñu la topp. Bàyyi leen caaxaan yi. Laa ilaha illallah kese du diine. Laa ilaha illallah rek du diine. Waxi kese, déedéet. Laa ilaha illallah mën na la may tawxiid, mën nga dem ba sa ngëm Yàlla mat sëkk. Waaye boo jaamu jiwul Yàlla, ana loo jëriñoo? Il faut nga dem ci pratique, il faut nga dem pratique, jëf. Il faut nga dem jëf. Jëf ji mënu cee ñàkk. Bàyyi leen caaxaan yi. Li ngeen di ko tudd ay maarifa ak ay dugg na fi ay da ngeen di caaxaan, loolu dara. Ki Yàlla yónni woon doxewul woon noonu. Borom xam-xam yi fi jaar ñépp, tàmbale ci saaba yi ba tey jii nii, amu fi kenn ko doxe noonu. Bàyyi seen caaxaan yi. Yéen a ngi sànq seen bopp, sànq ñi ngeen àndal, ñi leen dégg dox yi leen déggal ne li ngeen di am na ñi may dégg ñu wax ñoo xam ne ku nit du déglu seen wax yi. Bàyyi leen caaxaan yi, bu leen sànq seen bopp, bu leen roseen bopp. Ñun ñëpp ay bokk lan. Nan dimbalante, te dimbalante bi ëpp solo mooy lii war nañ waxante dëgg. Ndax am na ñu koy wax, am nañ ay kilifa, te kilifa yi ñi seeni kilifa waxuñu leen dara. Fan lañ ko teg? Yow nit ki, yow nekk nga nekk kilifa, mu taxaw di weddi Alxuraan. Ku weddi Alxuraan weddi nga Yàlla, weddi nga Muhammad, weddi Muhammad, weddi nga Yàlla. Mu taxaw di ko weddi, nga dégg ko ne pat, mais complice nga ci li muy wax. Yaa ngi moom yéen a ko ànd. Alayhi salaatu wasalaam nekkuloon ci loolu. Sëriñ si nekkoon fi, amul ban sëriñ moo nekkoon ci lu mel noonu. Amul benn ponk bu ci kenn di ko teg fee. Ku ko defoon, sëriñ bu ko defoon, génn nga diine. Sëriñ bu ci génne woon benn ponk rek, bokkutoo woon ci yow, deewoo ci diine ak sëriñ bu mën a doon. Sëriñ bu ngeen fi wax.
Bu xaw ma dégg yi muy wax, waaye sëriñ bu ngeen fi wax nii ne dafa génne woon ponk sàngam ne bokkul ci diine ji, sëriñ boobu deewul ci diine, ak sëriñ boobu mën a doon laa wax, deewul ci diine islam. Diine islam na ku ci deewul ca mboy nga dee moom, na leer ñëpp. Kon bàyyi leen tooñ gi, tooñ leen seen bopp, ndax léeg-léeg ma dégg ñu tudd ab sëriñ pour ko caa boole sëriñ boobu yoonam niwu ci, ay wax ñu ko fabriqué da ko tegal dong la. Koy tooñ, tooñal sa bopp, te bàyyi ñi nga xam ne ña nga ca barsàq, bàyyi leen jàmbur yi. Jëfandikoo leen ndigal Yàlla yi ngir jëriñ seen bopp. Yàlla santaanewul lu koy jëriñ, Yàlla terewul lu koy lor. Àdduna bépp buñ maase woon di ko moy, duñ wàññi dara Yàlla. Àdduna bépp buñ maase woon di jaamu Yàlla, mënuñu yokk Yàlla dara lu toll na sarra, toll na tarfatal hayni. Man xamala saalihan fa li nafsihi. Noonu la demee. Kon nit ñi nañ góorgóorlu seen bopp, jël seen bopp, jëriñu ko seen bopp, wala ñu jël seen bopp di ko lor seen bopp. Loolu baaxul. Nañ moytu loolu. Amul benn yonente boo xam ne dafay ñëwoon, wala boog ñoom ñëpp boo dajale seen daxwa dafa tàbbi ci biir daxwatu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ñëpp seen woote yet boo ko takkee aw say dugg na ci yonente bi, woote bi yonente Yàlla Muhammad. Muhammad boobu nag lañ jox salawaatul xamsa bi, nga ñëw ba ko rocc teg ko ne naa gaay julli moom bokku ci. Ma ne yaa ngi nax sa bopp di nax ñi nga àndal, loolu ay caaxaan la. Dem leen te ngeen jàkk te julli ci diine islam. Soo ci jullee julli dara jeex na, yow bokkatoo. Baatub laa ilaha illallah kese kenn du ko jaamoo Yàlla. Laata julli di ñëw dafa amoon, mais Yàlla moom moom ay mbiram, moo koy defee nu ko soob. Yéen ko woote na 10 at yu teg, 13 at wala 10 at bokk yu teg, woote na ko. Jàppul, julliwul, wóorul, dëttu asaka, wërul kaa bi yëpp amul. Waaye Yàlla dafa def ba mu soob ko, mu jël lii jox ko, ñu war ko pratiquer, mu nekk ponk yi, mu nekk keno yi nga xam ne mooy yenu diine ji. Noonu la demee. Léegi nag boo ci bëgg rocc ab ponk nag teg ko nee, rocc waale nga yëpp, rocc waale nga sa bopp sànni ca mbooy ga te yëgoo ci dara. Nga ngàbb sa kuréel lang-lang yi moom looy yow kay dama nga dem ci feneen, ca yow wala ca gis wala feneen, comme génn nga diine islam. Dañu waxante dëgg, bàyyi leen yooyu, bàyyi leen yooyu. Lii may wax ni ci la kuy wax ci nga war a wax. Képp ku takk ab rajo wala ngay bëgg a defar ci internet wala foo ko bëgg a war a mën a def, lii may wax ni ci nga war a wax mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a taxaw, bëgg a wax ne julli bokku ci diine islam. Te maa ko dégg sama nopp, maa ko dégg sama nopp bi. Te képp kuy déglu ci internet da nga dégg li wax ji may wax nii, julli bokk diine islam. Aqimu salaata tax fees dell ci Alxuraan, taxawal leen julli, kenn xamul nu mu toll ci Alxuraan. Alxuraan nag soo ko gëmut, bokkoo ci diine islam, na leer. Yow kay da nga naan man léegi jeneen diine laa nekk, ñu seet yow, ñu bàyyi la ak yow diine jooju ngay lijjanti, da ngay wax. Waaye na nga xam ne inna diina inda llaahi islam, jenn diine la Yàlla connaître mooy diine islam. Diine moom fa Yàlla mooy diine islam. Téere bii nga xam ne ci lañ tënk diine ji lépp, soo ko weddee bokkatoo ci diine ji ak koo mën a doon. Képp ku ànd ak yow moom ni nga génne di nga ko génne waale, parce que yéen a bokk ngëm-ngëm. Bàyyi leen caaxaan yi, gone yi, bàyyi leen nax yi ñu leen di nax nii. Ngeen ngaa seen kuréel la ci dana mën a aarifina. Luy aarifina? Aarifina bu weddu julli. Laa ilaha illallah. Yow kay jéggi woo sa xam Yàlla, jéggi woo sa xam Yàlla. Ku xam Yàlla xam nga lu njëriñ jëm xam Yàlla, xam ne kenn du njëriñee, kenn du lore, kenn sàkku la, kenn moomu la, kenn bàyyiwu la fi, kenn du la fi jëlee, nga xam ko. Xam Yàlla bi loolu la jëriñ, nga mën ko jébal sa bopp. Ginnaaw boo ko jébal sa bopp nag, nga jëfandikoo ay ndigalam sax ci guddi ak ci bëccëg. Loolu la xam Yàlla di jëriñ. Boo xamee Yàlla bàyyi fa li ma la wax nii, xam Yàlla bi moo fa amul, amul. Yàlla koo xam jébal ko sa bopp, Yàlla koo xam jëfandikoo ay ndigalam. Wallahi asim, koo dégg mu ne xam na Yàlla, bàyyi ko julli, waxul dëgg, xamul Yàlla, xam ko. Kooku booy wër ku réere Yàlla dëgg mooy kooku. Ku ànd ak moom dafa lay yokk réeral Yàlla ak ku mën a doon ci kaw suuf. Waaw, ku xam Yàlla, jébbal ko sa bopp, bàyyee ko sa bopp, sa lépp di Yàlla, nga dem jëfandikoo ci ndigalam yi ci guddi ak ci bëccëg yi.
Waaw, Yàlla lépp lu ko santaane roof na ci biir lu rëy, te jëf ko mooy tax nga jot ci. Ngay yàngaaral naan nangam naan, bàyyi leen caaxaan yi, nañ dem jaamu ji Yàlla te bàyyi caaxaan yi. Xam naa tey bootu xam naa daal kon ma yemaleeguñ ko fii. Ginnaaw loolu noo ngi leen nuyu di leen sant say baalu ak ñëpp, ndax man noonu laa mën a waxee, ndax dama fa gis ci réew mi lu may metti, lu wax joo xam ne nag ñëpp dañ koy dégg, moom dañ koy jéem a lewetal sax, waaye nag dafay am loo xam ne kenn du ko mën a wax ci ak lewet, kenn du ko mën a wax ci ak lewetal, ndax nit ku taxaw ŋàbb kurusam naan laa ilaha illallah ba noppi nag jullit bokk ci diine, mais kooku kenn mënut a wax ak moom ndànk, il faut wax ci kaw. Ginnaaw loolu noo ngi jégalu ñëpp di leen ñaanal jàmm. Yàlla Yàlla ko doon def loolu, Yàlla Yàlla wëlbati ba xamal la dëgg, ba nga gis dëgg, ba mën a dox ci dëgg, ba mën a dund dëgg, ba mën a dee ci dëgg. Ndax dee moom kullu nafsin zaa'iqatul mawti, dee moom mënut a ñàkk, dee mi ngi dàq ñëpp, te kenn ku ne dana la dab, te bu la dabee dana la rey. Amul xaaral ba suba, amul xaaral ma def nangam, amul nangam nangam, dee rek. Sa dee jot moom kenn mënatu laa defal leen, mooy faatu rek. Kon nag nañ bàyyi xel dee te xam ne kenn ku ne dee lay dàq. Kon nun nan dàq ndigal Yàlla yi sax ci guddi ak bëccëg ba dee bu ñëw fekk nu ci ndigal Yàlla yi. Loolu daal moo gën a wér, looloo gën a wér. Waaye lem ndigal Yàlla sànni fële, ŋàbb sa kurus rek naan laa ilaaha illa képp yem ci, Yàlla sant la loolu. Déedéet, ñëw ci Alxuraan de, fekk da nga am yeneen Alxuraan ju bees yoo xam ne na nga ko làq indi ko ba nit ñi gis ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.